En disant que jigéen ñi nekk kaso yépp ndax violence, rey sa jëkkër, soode, rey sa doom, homicide, infanticide, góor ñi ñoo tax.
Góor ñi la.
C'est une manière de légitimité.
Non, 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 non.
C'est une manière de légitimer la violence qui sont toutes les violences qui sont faites par les femmes.
Ma ne femmes yi góor.
Encore une fois.
Man li ma expliqué keroog, bul ma wax moo la li ma wax, dama la ne.
Waaw.
Góor.
Oui.
Bu fekkee da nga bëgg a jabar.
Waaw.
Mu leer la ne yow ki nga am. Réfléchir, xool, dégg lu baax li may wax. Ki nga am Ma ne ki nga am bëggul bokk.
Maa ngi lay déglu bu baax. Yow mënoo wax lu mu mënul comprendre. Waaw.
Jëlal ñaareel bi nga yóbbu ko si beneen kër.
Boo ko mënul nag.
Mais boo ko indee si kër gi Ma ne.
Xanaa
boo ko mënul nga bàyyi Yow kañ boo ko
Soo ko mënul nag.
amee ñaari
boo ko mënul.
Soo mënul am ñaari kër nag.
Soo ko mënul am motogo pour am jabar.
Soo amee ñaari kër.
Waaw.
Pour am ñaareel.
Waaw, d'accord, waaye moom it su mënul su mënul.
Moom laa la expliqué. Donc boo ko indee si kër gi ñu xuloo ñoom ñaar, tu es fautif.
Waaw, moom aussi moom, waaw, d'accord naa, xuloo moom toujours am na cause, mais du ma légitimer ku soode, ku rey, ku gaañ.
Kooku kenn légitimé wu ko.
Si.
Mais fi mu jógee laa la wax, fi mu jógee laa la ne góor bi moo ko fa indi.
Fu mu mënti jógee.
Góor baa ko fa indi.
Wax nga ko léegi sa biir wax, yow. Tu as la possibilité, boo demee ba mën a toog nga ne fase ma.
Waaw.
Dóoruma, reyuma, soodewuma, sottiwuma diwlin, baxaluma, sottiwuma, comment dirais-je, sombi.
Exactement.
Les violences les plus comment dirais-je, méchantes.
Ah.
Da nga koy prémédité. Xam nga man boo gisee li ma lay wax souvent, Mouhamed, du ma appesantir wu trop ci les violences yi nga xam dañ koy jiiñ góor ñi. Souvent c'est pas prémédité.
Waaw, yow lu ñu wax dañu ko bëgg a jiiñ si jigéen ak jigéen.
C'est pas prémédité. Da ngay toog léegi rek wax nii mu am lu dégénéré, nga péter les plombs. Yaa ngi dégg? Mais ki nga xam ne dafay teelu moroomu jigéenam, jël som bi teg ci taal di ko baxal pendant une heure, 2 heures de temps, rien que pour sotti ko sa moroomu jigéen.
Eh Pros, loolu du débat bi.
Yaa ngi may dégg? Lan débat bi? Xanaa loolu du violence.
Débat bi.
Loolu du violence.
Xamul tax ma la du débat.
Loolu ma ne loolu du violence.
40 exemples yoo xam ne góor jàpp na moromu góor jàpp na moromu góoram.
Ma ne ndax loolu du violence.
Ma ne la góor jàpp na moromu góoram rendi.
Loolu du violence.
Ñun on parle de violence faite aux femmes.
Waaw.
Yow chaque fois bu ñuy wax ci jigéen nga bëgg a jël jigéen ñi boole leen quoi.
Violence faite aux femmes, mais exactement.
Yow bàyyi jigéen ñi ngay boole.
Violence faite aux femmes dans toutes ses formes. Man loolu laa gëm man.
Pendant toutes les formes. Kenn waxu la fi dans toutes ses formes.
Dans toutes ses formes laa gëm.
Merci Ben dinaa ñëwaat ci yow.
Mais arrêtez de vous focaliser sur les hommes.
Tegal sa micro rek nga noppalu. Ma dem ma dem ci ñeneen ñi.
Voilà, arrêtez de vous focaliser sur les hommes Et parlez de vos propres violences.
D'accord, merci Prosper. Yaa Seyda Absa, ñu ngi lay déglu par rapport ak li ñuy waxtaanee muy violence faite aux femmes.
Waay yow.
Voilà.
Amaana ak liggéey bi ngay liggéey di nga ci gis lu bëri. Di nga ci jànkonteel ak di nga ci rencontrer ay jigéen yu bëri yoo xam ne dañuy dund violence ci seen biiri kër.
Dëgg la. Damay ñëw rek ci benn li mu wax ci bëgg gi mu bëgg jigéen. Gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ñett ni daf koo bëgg. Mohamed nee na jigéen ñi ci lañu bokk. Gis nga keroog bi muy génn àddina, discours bi nga xam ni def na ko bi mu taxawee ci Fathu Makka, bi mu waxee bokk na ci ñi mu dénkaan ne mooy jigéen ñi. Keroog bi mu tëddee ci lal di sukuraat, Sayyidatuna Aïcha tim ko, bokk na ci message yi mu mujjee joxe mooy jigéen ñi, maanaam ñu bàyyi xel jigéen ñi. Kon góor bu bëgg jigéen rek da nga ko war a bëgg, ndax yonent bi nee na man dama leen a bëgg. Muy benn. Ñaareel bi, sànq sama yaram xaw na daw nag. Ku ma xam-xam ni jigéen ñi dama leen di muñloo fu ñu toll, parce que dama naan li nekk ci tribunal ci sëy yu tas ak yi nga xam ne mi ngi waaj a tas, waa tribunal di ko réglé te réglé gut, yi nekk ci biir kër yi moo ko ëpp moomoo, maanaam yi nekk ci kër yi ne te nekk ci ay tolof tolof nga xam ne dafa metti moo ko ëpp te tasagut. Kon man toujours su may wax rek dama naan jigéen ñi nañu muñ, ndax dama ne ñooñu bis bu ñu bàyyee muñ koo génn ci mbedd mi, nañ ma baal, jéggal ma. Olof moo koy wax, sam papa da koy wax, maanaam caga ji dañuy bari ci mbedd mi. Moo tax toujours dama leen di woo ñu muñ, jaamu Yàlla rek, parce que Yàlla moom nee na du nee na jëfi ki nga xam ne day def lu baax daf koy fay, dala koy fay. Mais nag am na loo xam tam dafa ruslu de. Jigéen ji nga xam ne yaa ko waroon jox mu lekk, yaa ko war a jox mu naan, yaa ko war a dëkkal, yaa ko war a dëkkoo, ndax loolu la ñuy wax nag. Waaye ba mu ñëwee ci yonent bi ni ko lan moo ma war ci sama soxna, dani ko balaa ngay lekk jox ko mu lekk, balaa ngay solo jox ko mu solo, bul dóor ci kanam gi, te boo ko meree boo ko kenn xam.
Bul dóor ci kanam gi. Kon mën nga dóor feneen.
Bul dóor ci kanam gi. Xam nga Dafa jël jikko joo xam Waaw, xam nga.
Damay laajte rek de. Kon mën nga dóor feneen. Yaa Seyda.
Ok.
Damay laajte rek, dama bëgg a xam. Parce que xam naa ne moom ëpp xam-xam ci loolu.
Waaw, da koy may mu expliquer la.
Ak
Bul dóor ci kanam gi.
Waaw.
Kon mën ngaa dóor feneen.
Mën ngaa dóor feneen,
Waaw, nañ ko déglu.
Ah ok, waaw, dama doon laajte rek.
Mën ngaa dóor feneen.
Ok, dama doon laajte rek.
Wadribuhunna dina ñëw. Ay alxuraan laa Gis-gis am solo mooy àddina koy seetaan.
Ok, voilà. Dama doon laajte rek.
Boroom xam-xam yi dañuy toog di seetaan. Loo fi wax te waroo ko wax. Après dañ lay jël ne la non.
Tout à fait.
Yàlla wax na wadribuhunna, dóor leen, dinaa ñëw ci dóor bi. Sophie.
Benn dégg nga.
Ay bale la, bale yu ndaw.
Benoît, s'il te plaît, bàyyi ma ñëwaat ci yow. Non, bàyyi ma ñëwaat ci yow rek. Dimbale ma, maa la ko ñaan.
Bantu bale wala bale bu 100 francs.
Léegi yow ku góor ki defoo li la war. Defoo ko, xëy na sax mën nga ko mais danga bañ. Xëy na sax mën nga ko mais dangaa bañ. Pour teg sa jabar ci condition yu baax ba nga xam ni du am soxla yoonu ay naanaa di ko jaay. Moom mu baax ci mbaaxam, weñ bi bàyyi mu wayo.
Mais weñ bu jigéen la.
Dem weñ bu góor la tey, weñ bu góor a ñëw. Jël naanaa di ko jaay, boot sa doom. Wàcc ñëw sonn. Pourquoi pas yow ku góor ki bi mu ñëwee raxasaloo ko ay tànkam?
Wallaay ndeysaan.
Maara day taali.
Su raxasee ay tànkam, pourquoi sax jëloo karité dampal ko tànk yi? Xam naa dinañ ne lu tax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na lu nekk. Sallallahu alayhi wa sallam def na lu ne. Gis nga nag parfois da ngay dégg ñu naan arijaalu qawwaamuuna ala nisaa, dëgg la. Bi ma faddala allahu baaduhum ala baadin, dëgg la. Waaye nag wa bi ma anfaqu la Yàlla wax de.
Mooy lan li nga wax léegi ja aja?
Maanaam dafa ne góor ñi ñoo féete kaw jigéen ñi, ñu ne dëgg la. Ñooy seeni sang, ñooy seen lépp, ñu ne dëgg la.
Sang dina raxas tànk.
Waaw, waaye nag Yàlla ne xam nga lu tax? Dafa am ngëneel gu ma teg ci seen diggante, mooy tax yow ku góor ki nga gën ku jigéen ki, su dul loolu ku jigéen ki doo ko gën.
Sang dañu kaa raxasal ay tànkam.
Ahan kay. Araamul de.
Sang doo doxoo ma araam de.
Pourtant sa soxna mën na wàcc jaayi naanaa ñëw fekk nga defar omelette.
Ndax jekkul sax.
Waaw.
Si.
Togg sa omelette ba mu neex. Defar jus. Defar attaaye ni ko chéri yow laa doon xaar. Demal nga sangu, mu dem sangu ba set, fekk defar nga lépp, ngeen toog ngeen lekk. Sallallahu alayhi wa sallam dëbb na. Yonti bi root na. Yonti bi woyal na ay soxnaam. Yonti bi baleen na ay soxnaam. Lépp looy gis ci mbaax, yonti bi sallallahu alayhi wa sallam defal na ko ay soxnaam.
Def loo ko Prospère.
Pourtant def naa ko de. Wallahi azim def naa ko.
Defoo dara.
Pros, maa ngi ñëwaat instant yi bal ba tàq na.
Xoolal, gis nga Màkka gi nga gis Màkka, Sophie, Màkka.
Mais boo ko tuddee rek ba bàyyi.
Waaye nu ngeen wax weñ bi mu ba ma.
Weñ bu jigéen la moo tax li ngay wax ci jigéen ñi moo ko neexul.
Mohamed, weñ bi doo ko mu bàyyi. Gis nga Màkka, dañ dem Màkka. Ñu dugg ci benn kër, gis benn cheikh bu mag boo xam ne jànkat Alxuraan la, ñëpp ko xam. Am ay taalibe baax, nekk jaamikat Yàlla, di fóotal jabaram, di fóot Màkka.
Ca Màkka.
Ab cheikh ñëpp ko xam.
Waaw.
Léegi nag xale étudiants yi ma àndaloon ñoo bokkoon ca daara ji jàng, ñi ngi Màkka. Man di leen lii lan la nii, mais cheikh bi lu tax muy fóot? Mu ne ma waaw, ñoom dañuy fóotal seen soxna yi. Dañ jànkat Alxuraan bu mag laa lay wax de, ñëpp koy bégee muy fóot. Léegi loolu la, loolu mbaax la.
Bàyyi ma.
Loolu mbaax la. Léegi nag mu des suñu réew mi nga xam ne moom la ñu nekk tey. Xëy na am na loo xam ne nga ko def Màkka mu jàll, mën nga ko def Madina mu jàll, mën nga ko def feneen. Mais boo ñëwee ci réew mi tey di fóot, sa yaay ak say sœur ñoo leen njëkk a wax ni la mais yow da nga ñàkk fayda, pour lan nga koy fóotal? Soo balee ñoo lay wax pourquoi nga koy baleel. Et pourtant loolu yëpp l'islam bañu ci dara. Maanaam violation bi nga xam ne maa ngi gis ñu koy teg jigéen ñi ak di leen laaj loo xam ni ci nooteel. Gis nga suñu réew mi bari na fi ay sëy yoo gis, wallahi jigéen yaa ngi muñ nag ak ñoo jàmbaare, mais parfois nooteel da ciy feeñ dëgg dëgg sax. Da ngay gis jigéen joo xam ne mi ngi liggéey di jox jëkkëram, lu mu am jox jëkkëram papa, lu mu fortaatu jox jëkkëram, di la teral, di teral say mbokk, yor leen. Mais xoolal yu bon lañ koy def. Man actuellement gis naa koo xam mi ngi tëdd, billaahi dafa goitre, tànk yi dafa mujj bañ, dafa feebar, dafa tëdd, am na ñeenti doom. Loolu lan la? Loolu la Yàlla wax. Yàlla waxu lool de. Jigéen ñaa ngi dee, jigéen ñaa ngi muñ ci kër yi, jigéen ñi, góor ñi, am na ci góor yoo xam ne bu lislaam amoon tey, wax naa leen ko, bu lislaam amoon tey dañ leen di atte. Maanaam seeni soxna dañ koy foqati ci seeni loxo parce que mérito wuñu jigéen, waruñu am jigéen. Gis nga Yàlla bi mu waxee nañ tëral jigéen, moomoo mooy boo ko bëggee da nga koy jox can pour am ko. Can da ngay génne can pour jigéen ji lew la. Xam nga pour la pour jox jigéen li nga xam ne mooy valeur am. Parce que yonent bi bi mu ñëwee dafa fekk ñuy jaay jigéen, jaay ko, teg ko ci marché di ko jaay. Prix yi gënoon a yomb jigéen ci la bokk. Mën nga fekk pom bu ñuy jaay, fekk jigéen moo gën a yomb pom bi. Yonent bi mu ne loolu bu mu amati na dakk, bu leen kenn jaayati, nañ leen delloo seen xoriya, ay nit lañu, bu leen kenn rayati.
Arab yi di jël seen doom yi jigéen ñi di gas ba mu xóot, ñu leen di suul. Yonent bi Alquran ni wa isal mawudatu suilat bi ay zambin qutilat. Jigéen ñi nga xam ne ñoom la ñuy suul, bu yomal xiyaamee dinañ wax yan bakkaar la ñu def ba ñu di leen suul, parce que dañu jàpp ne jigéen gàcce la. Sa baay bu deewee doo doon, sa jëkkër bu deewee dañuy ñëw donn la yow ko jigéen ki, donn waale la sa alal. Mais loolu lan la? Gis nga ceddo googu amaat na tey jii. Am na fi xeet yoo xam ne xam nga lan la ñuy wax jigéen fii ci ay dëkk fii. Jigéen ñi dañu ne xëy dem dem bàyyi ci tool yi, ñu toog ca garam place ya, ña ngay lido, ña ngay dem yee. Ku jigéen ki mooy dem ci tool yi indi ataaye fii Sénégal gii. Ku jigéen ki mooy dem ci tool ya bay ba pare, wàcc ñëw fekk li ci kër gi, toggal la nga lekk. Moomoo jox la cigarette, jox la ataaye. Xam nga boo meree loo koy wax? Sa aljana lay téye. Banditisme yorul sa dara.
Ngeen loolu lan la, banditisme? Ayca, soo ñu delloo la kàddu gi laataa may ñëw ci Mohamed Diop ak Mohamed Mbaye.
Yaa Seyda, fa tabarakallahu, macha Allah. Xam nga, waaw, maanaam boroom xam-xam bu waxee loolu rek lañ ko ciy tegal. C'est-à-dire violence faite aux femmes, dama yaakaar ne plateau bi dañ ci war a am à l'unanimité, ndax jigéen position yi muy nekk moo njëkk bëri, mais je vais en prendre juste trois: yaay, doom ak jabar. Kii kenn ki boo ko toroxalee torox muy ndey, keneen ki boo ko toroxalee gis ko muy soxna, keneen ki da nga koy yar sax ñu toftal yar bi parfois par toroxal muy doom bu jigéen, ngir bu màggee mu mën a am nu muy mel. Xam naa ne Benoît tey bu yar doomam bu jigéenam day négocier, n'est-ce pas? Di waxtaan ak moom. Man boo duggee sama kër, bu dee jigéen nga, bu ma la waxee benn yoon, sama rakk yu jigéen, ma wax ñaar defoo ñett, damay dóor. Forme de violence la, éducation la tamit. Li tax ma jël jigéen jigéen fii comme rakk boole ko ci, y a une raison. Dafa am fu jigéen di toll, da ngay def sa kentalaay kàttan pour yar ko, def ci moom ay valeur. Bu baaxee ay génération ñooy baax, su bonee ay génération ñooy bon. Pourquoi? Parce que valeur jekk na ci doomu aadama yépp, mais ci jigéen la dàqee. Am na âge bu muy toll, doom la, rakk la, def si sa kentalaay kàttan. Dafa am ñoo xam ne dañuy déglu ci rakk yeeg doom yi, boo waxee ak ñoom xool leen si bët ñu comprendre. Am si ñoo xam ne faaw nga yëkkati yar. Léegi nag dafa am ñoo xam ne dañuy wax ne loolu forme de violence la. Bu fekkee forme de violence la ci benn point bi, man sax dama koy def ngir mu baax. Ma dem ci violence carrément faite aux femmes yi nga xam ne dañ koy gis. Damay jël psychologique, jël verbal, jël physique. Psychologique, abandon ak trahison daf ci bokk. Bëri na tey jigéen yoo xam ne cancer la ñu am, goitre. C'est des choses yoo xam ne dalay rey à petit feu. Nga fekk jigéen mu tëdd feebar, nga ne ko lan la, mu ne la dama feebar, sama jëkkër abandonné ma. Violence la. Nga sëy ak nit ba nattu àdduna dal ko, nga dem bàyyi ko, balaa feebar bi di ko rey mu dee. Forme de violence la. Et pourtant c'est des violences psychologiques nga koy dund. Abandon nga am ak nit, benn, ñaar, ñetti doom, juróom, juróom benn, mu xëy gis keneen ku ko neex rek ne wërëj dem bala. Nga koy naqarlu ci sa xol, munoo ko wax kenn, ndax bi ñëpp ne déedéet, yaa ne waaw, moom ngay sëyal. Di ko muñloo muñloo, bu dee waajur nga koy muñloo, bu fekkee yaa saydaa boo demee ci moom dafa bëgg jigéen buy toog ci sëyam mu muñloo la. Culturellement mu rongé ko à petit feu. Violence psychologique la ñu ciy wax, mbokk góor yi ñu bàyyi ci xel, ndax c'est des violences qui tuent à petit feu. Violence verbale, dangaa jaasiir, dégg nañ ko ci kër gu ne. Beneen bi dama ko noté, safatoo ma dara. Pourtant ay détails yu ndaw la yoo xam ne borom kër yi dañuy mer sax sànni ko seeni soxna.
Day rey
C'est verbal, mais day yàq xol.
Day rey jigéen.
Day rey jigéen. C'est-à-dire da ngay gis góor bu tiim soxnaam di ko wax safatoo ma dara.
Ñi dañoo doy waar de.
Non, non, safatoo ma dara.
Ak jonge woo ak jonge woo.
Ki nga xamante ni dafa tëb góor yëpp ni yow lay séqal àdduna. C'est des formes de violence verbale. Da ngaa jaasi, damay rejoindre Prosper, loolu li ngay fekk goroo ki njëkkee nga moo koy wax souvent jigéen.
Merci beaucoup.
Munoo am doom.
Dëgg la.
Da ngaa jaasir, mu mel ni doom nit a koy may bopp.
Dëgg moo neex Yàlla.
C'est des formes de violence verbale yoo xamante ni day topp nit ba ci biir bàmmeelam.
Merci beaucoup.
Topp jigéen ba muy war a mën a di def lu ne, yaakaar ne ñàkk gu muy am doom, ay boo ko fi jurul sa morom jur ko fi, mu jaral leen sax ñu naan ko bi nga fi sëyee ba tey amoo fi doom. C'est des formes de violence.